Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ñëpp noo ngi leen nuyu bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm it bu baax, di leen xamal ni te di leen baalu àq ci coono yi nga xam jànkoonte ngeen bu ba ñëw fii. Di nuyu nag préfet ak mboolem chef de service yi nga àndal yëpp ak maire yi fi nekk yëpp, tañ tudd leen léegi, du jar ma jot jaaraat ko tur. Maa ngi lay sant bu baax préfet, maa ngi lay gërëm it bu baax. Da ngay ni nga ko waxee rek ni la demee, da ngay sunu wëllëre woo xam ne keroog nga nu gisee nga nu jàppal sa bopp, bëggal nu sa bopp te di ko dox saa su ne. Loolu nag da nga koy wane waxtu wane ci say jëf. Lii nga xam ne wàllu administration nga xam sa war nga di ko def it, da nga ko cay feeñal, da nga koy def ba noppi def ci loo xam ne xam nañ ni cofeel goo am ci noonu ak yëg goo am ci ak jàpp goo ne jàpp moo war nga di ko defee nii. Firnde la ci rek benn màggal bi mu tàmbali keroog may wax daam ngay naa ko yëgale ko jot na, jotu la ko wax nga woote naan kañ la, yaakaar naa soritul jot na, yaa ñu war lay soññ nga soññ loolu yitte gum la yitteel la, wane nga ko ci bu wér. Ñu di sant bu baax di la gërëm. Bi nga ñëwee nag ñëw nga fi ak mboolem say chef de service nu boo ko waxtaanee màggal, ku ci nekk la nga waxoon def na ko na ma ko waxee woon, waaye def nga sa warugar, ñoom ñooy kilifa def nañ seen warugar, waaye xam nga ne am na aw des nag ca suuf woo xam ne ci ñi njabaloon ci la. Xam nga loo xam ma xam jëratul tudd. La tax ma àgg ci nag, bu ma nee sant naa ñëpp dara manqué te am lu des, damay daw sama digg sama borom nag, waaye ginnaaw la ca xam nga xam naa jëratul tudd. Du ca yow la nga ca man def ko ko, du ñe doon yabale lañ man def nañ ko ci ñi ñu yabaloon ci la am raq-raq tuuti te du ca xam naa yaakaar naa ñaari kii rek la ca yi ci des yëpp lu ci ne la ñu woon def nañ ko, nañ ko waxoon ba ma sëkk. Noo ngi la ci sant di la ci gërëm bu baax. Sañ am sax noo ngi sàkk nga ñaanal préfet bii suñu borom yokk ba mu doon góornóor, ñoo ngi ko sàkk bu baax. Gannaaw bu loolu jàllee nag préfet, cant gii ñu lay sant ci sa turu bopp la, waaye nag di la yóbban ak cant nag ci kilifa réew mi, ndax li nga jëf lépp ci turam nga ko jëf, wax nga ko léegi. Di ko sant moom ak premier ministre, di ko sant di ko gërëm. Xam naa wax leen dara nag teel na, waaye fàttali li moom yaakaar naa teelul. Li ma leen fàttali mooy man Yàlla dogal na ci ñi leen faloon laa bokkoon. Du woon nag sax seen jëkk seen jëmm moo ma doyoon, waaye wax seeni discours ak programme yi ñu waxoon li ñu doon wax loolu mooy li ma moo ma doyoon. Gannaaw ci laa bokkoon nag ma fàttali leen, yaakaar naa du ay fàttali gi mooy ñoom ñoo digge woon ci bu leen joxee réew mi daañu ko soppi. Yett yi nag laa leen fàttali. Dund bi moom ku ne xam na ne seer na lool, ña nga ca naxam yaa as sax ñett da leen a woteel, ñett daa bokk ñi leen a woteel ñoo xam ni mat nañoo bàyyi xel. Ñii dund bu seer bi ci réew moo tax ñu wote leen, donte ña nga ci yoon wi nuñ ko wàññee. Kii kumba am ndey gu amul ndey gi ci réew mi, article yu tëdde woon njaaxaanaay moo leen moo tax ñu ànd ak ñoom. Ñii war ma ji nga xam ñoo ngi ko doon war manqué kilifa diine yi fi nekkoon moo tax ñu ànd ak ñoom. Yii nag yu mat a bàyyi xel mu ñett yooyu dama leen koy fàttali rek. Tey it nag ba tey yaara ngi ni yoo xam kenn mënu koo ñàkk, muy ndox. Ndox moom kenn mënu koo ñàkk, ñëpp ko yittewoo. Moo nañu góor góorlu ba lu dëkk tuuti mbaa lu mu ruqe ruq sa ndox àgg ba. Courant it ñëpp ko ñàkk, ñëpp ko soxla, wala boog koo ko am it doo ko bëgg a ñàkk. Nañ ci góorgóor dimbali ci nit ñi, lu nit ñi yittewoo la, lu ma koy fàttali rek. Di leen ñaanal Yàlla dimbali leen nag te suturaal leen te taxawu leen ba yaakaar ji nit ñi am ci ñoom mu bañ a tas. Yàlla leen ci Yàlla jàppale.
Ci barke Sëñ Tuubaa, loolu mooy yóbbante bi.
Li sëñ Abdou Lakram doon wax nag, di leen ko yóbbante, ñàkkul lu ma ci am xanaa, ndax nee na daa bëgg ñuy justice bi ñu doxalaat ko di àtte dëgg. Sëñ Abdou Lakram, loolu nga wax de, xanaa day mel ni ñoom ñu ngi ci dañoo bëgg a bale ñu fi nekk, ñu fi nekkoon te jubuñu, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo jalgati réew mi, lekk xaalisu réew mi, te ñu war leen a àtte, te ñu leen war leen a àtte nag bu jaxasoo ak ñoom, bu ñu yoree alal comme rek duñu àtte dëgg. Ñu bëgg a dàq ñooñu ba mu set, andi ñoo xam ne dañu àtte dëgg. Loolu la Sonko nekk. Sëñ bi ko waxoon léegi, ni nga waxoon léegi nag, Sëñ Tuubaa dëgg ko njub la woote woon. Ñii boo gisee nit ñi bëgg leen, dañoo woote dëgg ko njub dong. Suñ ko bàyyee nit ñi baleen li nga amoon ba mel ni soo bu ko bàyyee te jig na lañuy wax. Waaw, ñi fi newoon ñëpp di ay kilifa ak i buur, dëgg ko njub lañ bëggoon, waaye dañ ko woon amuñu ci benn rinse najaax, amuñu najaax. Sëñ Tuubaa moo ko xeex nag dem des ci bari dañ leen rey, buur yi fi yëkk dañ leen rey. Sëñ Tuubaa nag dafa dem ba noppi am ko delsi nag, soxlawut àdduna, soxlawu ko. Kon nag ku ñëw woote dëgg ak njub, da nga am ñu jub ñi, da nga am ñu baax ñi. Te dëgg nag, sëñ Abdou Lahad nee dafa sew ba mel ni cënkuur ñaas ci nkuur ci nkuur ci nkuur. Waaw, waaye nag da nga ci jàpp lu yàgg-yàgg du dagg, te ku bëgg dëgg fekk la ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.